Dame Mbaye, di jaay café fii ci Sacré-Cœur, jaaykatu café. Ndax café bi moom yàgguma ci, waaw, ay 2 ans rek laa ci nekk, parce que heure bi daaw laa ci nekk. Kon ba léegi nag ñu ngi ciy gis suñu bopp, ñu ngi ciy góorgóorlu di ci jaamu Yàlla, ndax café moom am na lépp. Da ngay gis ku baax, di gis ku bon. Léegi ku bon ku nga gisee, da nga koy jàppee ku baax. Café moom day nekk facteur de développement boo xam si ni jeunes yu bari ñu ngi ciy nekk, parce que boo ko xamee fi nga ko war a jaar rek, mën nga cee am lu ne. Nekkul ni place bi mooy fay, mais li ci ginnaaw mooy fay. Par des fois nga am ci ay nit yoo xam si tey mën nañ laa defal lu ne. Café gi ñu utilisé woon nag, suñ benn waay moo koy defar. Café poudre bi lañuy jënd ci moom, di ko segg, di ko jaayaat. Liggéey bi moom ni muy demee mooy li ngay jaay par journée rek ngay segg. Ñun dañuy segg kilo, moom lañuy jaay ci journée bu jeexee, bu ñu xëy suba seggaat. Waaw, ñu ngi ciy gis suñu bopp, ndax su leen yor suñu kër yi, wax dëgg fa Yàlla. Place bi nag dama ñëw fekk fi sama benn jëwriñ, ñu koy wax Moussa Kàllaamu. Moom mooy suñu jaatige ci liggéey bi. Moom la, moom moo ñu jël di ñu fay salaire, ñuy liggéey ak moom di ko wees. Waaye wax dëgg fa Yàlla, moom tamit borom baax, dëgg fa Yàlla, moom lépp mooma luñ ci xam ak kas néew. Moom bu ñu demee ba ñuy wax Baye Fall dañuy jaayloo café, yooyu yëpp à cause de Moussa la. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, te li mu bëgg ci ay place am suñu borom defal ko. Sénégal bu dee 100%, daanaka 90 yëpp booy jeunes yëpp ñu ngi seen diplôme. Ku ci mel ne Moussa sama jëwriñ, ñu ngi seen ay diplôme ba pare ci café gi la ñuy nekk. Léegi kon dañuy baax ñu jagleel ñu ay centre yoo xam si ni benn formé booy ban gën a xam café. Café, comme ni ma ko waxee sama njëlbeen rek, café am na lépp. Café moom boo ko jaaree fi nga ko war a jaar rek, mën nga cee am lu ne, parce que café dafa barkeel. Café kaasi ndaw yi ngay xeeb, mën nga cee am lu ne. Kon boog di gën a ñaax nit ñi rek ñu ñëw ci dugg si, parce que café mbir ngi ci. Waaye ñu ngi woo état Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ne gis na ko moom tamit ñu ngi commencé doxal. Ñu ngi koy woo mu ñëw jàppale ñu ci café gi. Ñun amuñu lu dul café gi, café gi lañ bëgg a yore lu ne. Kon boog Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi lay woo nga ñëw jàppale ci café.